At-taawunu fi diini wal xayaa, di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Alioune Badara, maa ngi lay ziar bu baax. Tabarkalla. Man amoon naa foofu benn laaj ci mbaam xuux kër yi. Waa xaram gi nga xam ne aram na, bëggoon naa xam ndax am na sababu nusul comme ni ko yeneen yi araame, ni yeneen yi amee sababu nusul ci ak aram. Ma doon ci laaj ndax mbaam xuux am na sababu nusul bu tax sun borom daal di koy araamal, wala bu fekkente ne loolu amul daal, ndax yaxub alxuraan la rek boo xam ne jullit bi da ko war a topp daal, xam ne lu xaram la rek, lu xaram la daal, wala ndax am na sababu nusul bu tax mbaam xuux araam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taawunu fi diini wal xayaa, dañu ëndaale numéro Serigne Mbacké di sànni ay kàddu rek. Mën naa ni mel ni du tontu laaj bi, doonte mën na am taxuñu ko jóg, waaye ñu di ci indi ay leeral rek ci wàllu ni mu ko laaje wala li mu laaj. Li ñu tuddee laxmul xinsiir, yenn ilal moo tax lay laaj. Bala ñoo dugg ci détail boobu, dañuy wax ni amul ak ixtilaaf min ladun aadama ila yawmina hada, amul fenn, amul benn sharia boo xam ni mas naa daganal laxmul xinsiir. Loolu nañ ko njëkk a xam bala ñoo dugg dëgg-dëgg ci laaj bi. Beneen bi ci topp, gis nañ ci alquranul karim li ñu tuddee xatayatu dilaala ak xatayatul wurut. Xatayatu dilaala mooy suñ borom tabaraka wa taala wax ni xurimat alaykumul mayta wa damma wa laxmal xinsiir, te xatayatul wurut la, xatayatu dilaala la ci ulamaul umma bi kenn wuute wu ci. Ci ulamaul umma wuute wuñ ci ni yàpp mbaam daa xaraam, wuute wuñ ci. Kon ñoom ñëpp dañoo gis ni kon yàpp mbaam daa xaraam, comme médd daa xaraam, et cetera et cetera, yooyu yëpp ba lu dul ni luñ ca settee, te loolu buñ ko ci setteewaat texte moo koy settee, ab texte moo koy setteewaat. Subha bi nga xam ne nag moo am ci masala bi mooy ñi nga xam ne dañuy wax ni sariya yi jiitu dañoo daganaloon mbaam xuux, biñ dikkee ci sariya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sariatul islamiya, léegi ci lañ ko xaraamal. Maal asaf loolu moom wérul aslan, amul benn texte ci sariya yi jiitu woon bu yàpp mbaam xuux dagane. Beneen subha bi mooy ñu bari dañuy wax ni yàpp mbaam xuux li tax ñu xaraamal ko mooy day nekk ci sobee, day lekk ay sobee, day jaxasoog ay sobee, nangam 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 nangam. Loolu wérut, ndax su fekkonte ni si lekk sobe mooy illa bi koy xaraamal, su ab illa dàqoo xukmu bi day dàqu, te kon man nit mën naa amum mbaamam te du lekk sobe, ndax bu ko dugalee fenn di ko xont du lekk sobe. Bu dee dañoo wax ni salte gi moom moo tax mooy illa bi, kon mën naa bañ a salte, kon illa bi day dàqu, atta bi dàqu. Su fekkente ni si dañoo wax ni dafa am ay maladie yoo xam ni moo nekk ci moom, moo tax lislaam tere ko, maladie yooyu kon bu dàqoo day dàqu, ndax maladie yooyu mën naa bañ a nekk maladie yoo xam ne tabiiya la, mooy tabiiya mooy loo xam ne Yàlla da leen koy mooñaale, ñoom ñëpp a koy am, kon mën naa bañ a nekk. Comme mën naa loolu mën naa bañ a nekk, kon buñ visité mbaam bi ñu xool ko gis ni amut ay lal, ay la boobu wala amul ay lal yooyu, kon su boobaa xanaa day dagana lekk. Kon liñ bëgg a wax foofu mooy illa pour taxrimal mbaam xuux du illa muktasaba, déedéet, du illa muktasaba. Beneen bi ci topp mooy ci sariatul islamiya Ci sariatul islamiya, ci lu ñu tudde ay ahkaam, am na ci yoo xam ni du yëpp ilal yi lañu xam, am na ci yoo xam ni du yëpp ilal yi lañu xam. Dañu sukkandiku ci texte bi attee ko noonu, sawaadul azam ànd ci, jumhurul umma bi gise ko noonu, tuxale loolu ci yonent bi, mu bokk ci yi nga xam ne dañ koy dugal ci, dañ koy gëm ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ndax wa ma ataakum rasul fa xuusu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ñu gëmee ko ci concept boobu, waaye du caagi ni bu ñu xamuta illa bi rek kon mbir mi day jar ñu xoolaat ko wala day jar ñu seggaat ko, déedéet. Ndax ci misaal, l'islam wax na ni jigéen su fekkee dañ ko bàyyi na néggandiku ngir ñu xam ba xam ëmb na wala ëmbul. Waaw, buñ gisee ne illa boobu kese moo tax l'islam tere ko, est-ce que kon tey fi jamono toll duñ wax ni kon léegi su fekkee nit ki nekk, jigéen ji nekk na ci étape boobu, nañ dem def test yi, ndax suñ defee test yi daan xam ni kii dara dalu ko. Te kon bu ko dara dalut te ñu jàpp noonu illa bi mooy mu mën a jaxase ëmbub kee ak kii, wala mu jaxase deretu keneen ak keneen, suñ jàppee ni kon loolu moo doon illa bi kese, kon bu ñu wisitee xool ni gis ni ëmbul, kon su boobaa illa bi day dàqu, te kon boobaa atte bi day dàqu. Kon su boobaa dañ koy jël comme ni nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, doonte xamuñu ilal yi, ndax am nay masail yu bari yoo xam ne ci ilal yi nekkut ilal yu feeñ. Am na yoo xam ne borom xam-xam ñoo def seeni ijtihaad rek ni lii mooy ilal yi. Am na yoo xam nag yonent bi moo ko junj, wala nit ki bu ko xamee dana, su ko waxee rek dana xam ni yii mooy ilal yi. Moo tax borom xam dañoo wute ci ndax al ahkam muallala wala al ahkam xayru muallala, ndax atte yi dañ koo jëlal yépp dafa am ay illa, mooy ilal yoo xam ni yu ñu xam la wala ndax ilal yu ñu xamul la. Loolu sax même borom xam ne dañ ci wuute, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo xam ne ñoom atte yépp dafa am ay illa yoo xam ne yu ñu xam la. Am ñoo xam ni dañoo xam ne atte yi kenn du ko sukkandiku ci illa yi, dañ koy sukkandiku ci texte yi rek, ni dagan na ñu xam ni dagan na, xaraam na ñu xam ne xaraam na, mu nekk manquul jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam wala alquran, te mu nekk loo xam ni maanaam jumhur bi wala noonu lañ ko toxale ci yonent bi. Am nag ñoo xam ne dañoo xam ni il faut que atte yi dem ay ilal yoo xam ne ci lañ koy takk ngir ñu mën a xam ni lii moo tax. Loolu am na ay détails yu baree baree bare ala kulli xaalin ci tënk, waaye mbaam xuux daal ci ak xaraamam yii ma la wax nii nga xam ne moom la nit ñi di xalaat ni ay ilal yoo xam ni muktasaba la, yooyu moom ma ansala allahu biha min sultaan asliyan, loolu taxut mbaam xuux xaraam, ndax kon su ilal yooyu dàqoo kon mbaam xuux day mën a dagan. Waaye li koy xaraamal mooy que ni day suñ borom tabaraka taala moo ko xaraamal qat'iyan ci dilaala boo xam dilaala qat'iya la, qat'iyatu dilaala qat'iyatul wurud la, te loolu lu néew la ci alquran karim, mooy aay boobu ñu tuddoon muy xurimat aleykum ak mboolem ahadis yi nga xam ne ñëw na ci. Amul xilaaf ci jumhurul umma ci concept boobu la xaraamee. Suñu xamee illa bi loolu la, foofu la xaraamee, suñu xamut illa bi foofu. Naka noonu soo demee ci docteur Hanafi Mahmoud al Madlubi, andi na ci ay détails yu bare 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 ala kulli xaal ci téeréem bi. Dañu dégg tomb bi ñu ne nañ ci participer lii rek, waaye même su fekkee bëgg nga ñu gën la gën mu gën koo yaatal, gën koo yaatalit, su boobaa insha allahu rabbi man lu mën a nekk la. Waaye maanaam iskaal amu ci daal, ni ma ko mën a jàppe amutum lënt daal. Subahaat yi ci am mooy yi nga xam ni mooy ñi jàpp ni, mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo jàpp ni ilal yi mooy que ni day lekk sobe, ilal yi mooy dafa am ay maladie. Déedéet, loolu taxul l'islam xaraamal ko, ndax bu doon loolu kon bu ilal yooyu dàqoo day dagan. Waaye l'islam da ko xaraamal, maanaam da ko xaraamal xaraamal gu xay mbir mi la xaraamal, mbir mi xaraam, maanaam mbir mi xaraam. Mbir moomu xaraam nag mën naa nekk ilal yu ñu xam, mën naa nekk ilal yu ñu bañ a xam. Loolu du ci sart ci loolu du dàqu xaraamam. Maanaam xam illa bi ak ñàkk xam illa bi du dàqu xaraamam, bu dee lu dagan du dàqu daganam. Xam illa bi pour que ci l'islam li muy indi rek wala bokk na ci ay njariñam mooy nit ki am istiqraar sihni, maanaam am Itminaan ci xelam pour mën a xam ni lii moo tax muy wattandiku nangam, wala lii moo tax muy wala def nangam, wala njariñ lii moo ci am bu ko defee, wala lor bii moo ci am bu ko defee. Loolu bokk na ci ilal yi nga xam ni xikma bi nga xam ne am na ci ilal yi, loolu bokk na ci. Jërëjëf, ñoo ngi siyaar bu baax, jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Abdul Xaadir Njaay, ñu ngi lay ziar bu baax, jërëjëf ci tontu bi, am na solo lool, macha Allah. Jërëjëf, yàlla yàlla fay la. Xam naa bu fekkoon ne nag dajale nga ñu lenn ci li nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi wax ci lan moo waral sunu borom xaraamal mbaam xuux ci seen ijtihaad, maanaam xalaat wax ne lii ak lii tax na mbaam xuux xaraam, comme ni nga xam ne noonu la ko ñi def science, ñi jàng science noonu lañ ko xalaate, nga xam ne borom xam-xam ñoom tamit dañuy farlu rek ci mbir ba xam ne lii kat moo tax suñu borom xaraamal ko wala lii la war a doon. Waaye jàpp nañ ne lépp lu alxuraan tudd moom loola ci jullit bi dafa war a jàpp ne lu xaraam la rek, daal di xam ne lii lu xaraam la. Waaye comme ni nga ko waxee tamit, xam sabab bi tamit dana indi doomu aadama gën a yokk xam-xamam ba pare gën cee bàyyi xel ci lu bare bari daal. Ndax am na nu ko science di waxee noo xam ne des fois dana nuru dëgg, dana nuru dëgg. Loolu mu naan wenn sax la wuy dund ci yaram woo xam ne du dee, te sax wi doomu aadama bu ko lekkee mën naa nekkaale ci biir yaramam di dox ba am na fu muy toll, gisu bët bi du neex, gisu bët yi du neex. Yaa tey jii bu fekkoon ne am na nu ko borom xam-xam yi xalaate ba waxee ne lii bokk na ci li tax mbaam xuux xaram, comme ni nga xam ne ñàkkut borom xam-xam yi def ci ay gëstu, su boobaa buñ ko xamee tam dina gën a am solo, dina gën a am solo. Bu ko defee ñu gën ci yokk suñu xam-xam, ndax lii nga xam ne moom la ñu laaj it lu nu ñor la, lu nu ñor la loo xam ne yàgg nañ koy xalaat mu nekk suñu bopp, yàgg nañ koy xalaat mu nekk suñu bopp. Xam naa loolu ci mën a gën a leeral daal, incha Allah ñu ngi koy sàkku bu baax a baax. Ñu ngi kontaan bu baax nag ci li nga xam ne moom nga indi muy ay leeral yu am solo. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mbàkke, ñu dañ doon bàyyi xel vocal yeeg yooyu, moo tax ñu ni woon nañu ko déglu vocal yi ba pare doog a dellusiwaat ci tomb bi nga wax ni nañ ci gën a jiima indi ay leeral. Dañ koy njëkkee rek ci ubbeeku waxi suñ borom tabaraka wa taala ji mu wax ni: yaa ayuha alladina amanu kulu min altayibaati ma razaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Ginnaaw bi suñ borom tabaraka wa taala waxaat ni: xurrimat alaykumul maytatu wa dammu wa laxmul xinsiir. Naka noonu suñ borom tabaraka wa taala waxaat ba léegi ni: innama xarama alaykumul maytata wa damma wa laxmal xinsiir. Bu ñu delloo ci aay yooyu, ñu dellu ci lu mel ni fi silaalil Qur'an bu Seydi Qutubi, naka noonu ñu delluwaat ci mbooleem diyaanaat yi nga xam ni ñoo amoon njëkkuloon nag, dañ koy jëkke ci borom xam-xam yi jëkkoon, ñoom lan lan ci wax. Bu ñu demee ci borom xam-xam yi jëkkoon, bu ñu demee ci fi ñu tudde Chine tey, ci li ñu tudde saxifatu siiniya, dañ fay fekk ku ñuy wax Yaahaan Sontaan, dafa wax ay mboolem xeeti amraad yi nga xam ni am na ci yàpp mbaam xuux, ba tax lu bari ci diyaanaat yi duñ ko nangoo lekk wala ñu tere ko ca. Naka noonu buñ demee ba ci Seydi Sahan Si Mawo, nga xam ni min a'zami atibaa'i asrihi fi Chine la bokkoon, ci téere bi mu tuddee Asijlu Sixi, dafa wax ni bokk na ci yàpp mbaam xuux la muy waral mooy day sabab li ñu tuddee feebaru ñàkk am doom, muy ci ku góor muy ku jigéen. Naka noonu dafay Bokk ci feebar yi mu joxe mooy feebaru rhumatisme ak mboolem xeeti feebar yi nga xam ni dafay tax nit ki bu waroon a dund lu bari dund gi gàtt. Moom nee na gis na ni feebar yàpp mbaam xuux dafay joxe feebar yooyu. Beneen bi ci des mu wax ni gis na ni lu ëpp ci ñiy faatu yàpp mbaam xuux moom moo tax ñuy faatu, comme moom ni mu ko gisee. Buñ demee ci ki nga xam ni moom la ñuy wax Lisaan Senten, ci téereem bi mu tuddee almawadu tibbiya, moom it même li mu répété la fa junjaat lu baree bari ci maladie yi nga xam ni yàpp mbaam da koy joxe. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ni duñu ay jullit, dina ñëw ci ni ko ñooñu lislaam gisee. Soo demee ci ku ñuy wax Soxaan yu ci téereem bi mu tuddee muskilatu aklu luxuumi, moom wax na ca ni bokk na ci yàpp mbaam li muy joxe, mbaam xuux laa bëgg a wax, bokk na ci li ñuy tudde ak duufu ak lompañ ci doomu aadama, naka noonu ak li ñu tuddee muskilatul jihaasu damawi, appareil yi nga xam ni ñooy doxal deret ji. Yàpp mbaam xuux bokk na ci li nga xam ni daf koy tadmir, da koy faagaagal. Naka noonu bokk na ci li nga xam ni dafay sabab nit ki karawam du am karaw, ndax facteur yi nekk ci bopp bi te war a dundal karaw gi, facteur yooyu yëpp yàpp mbaam wi da koy rey. Loolu feeñal na ko ci téereem boobu ñu tuddee muskilatu ak luxum. Naka noonu ba léegi wax na ni am na lu ñu tuddee al ittirabaat fil jihaasi damawi wala fi jihaati tanafus, appareil yi nga xam ni moo tax nit ki mën a noyyi ak appareil yi nga xam ni mooy tax deret ji di circuler. Wax na ni yàpp mbaam xuux daf koy faagagal. Naka noonu wax na ni ci mbaam xuux am na lu ñuy tudde diidaan boo xam ni sax boo xam ni bu gudd lay doon, parce que day mat jëmmi mbaam xuux bi yépp, longoor bi. Mu ni sax boobu bokk na ci li nga xam ni dafay mooy sabab maladie ci mbaam mi, waaye mooy sabab maladie yi nga xamante ni si day nekk wiraasa wala day nekk tanaqul, su ko nit ki kiyee dafay lekkee dafay tuxu ci moom. Loolu nag bu ñu demee ci ba léegi, bu ñu demee ci Tawraat, ci Nouveau Testament bi ak Ancien Testament bi yépp, texte boo xam ni mën na wax ni xat'iya la, wurut nag la, xat'iyatul wurut la goo xam ni dañoo dëppoo ci Nouveau Testament ak Ancien Testament yépp ci Tawraat, ni ci ñoom lañ koy tudde ni yàpp mbaam xuux dafa araam, ndax am na ay amraat yoo xam ni yu baree bari yu ci nekk la. Naka noonu suñu demee ci li ñu tuddee alhundusiya, xeetu diine la, ñoom it dañoo xaraamal li ñu tuddee mbaam xuux ngir ni am ay amraat yoo xamante ni si wuute nañ ci lim gi, waaye ñoom ñëpp d'accord nañ ni am na ay amraat yu ci nekk. Suñu demee ci beneen taifa boo xam ni kuréelu diine la, moom ñu leen tuddee Saradastiya, ñoom nga xam ni ay ancien perse lan, dañoo diine woo diine perse, diine jooju leen diine woo, waaye ay ancien perse lañ. Ñoom it dañoo xaraamal li ñu tuddee lekk yàpp mbaam xuux. Buñ demee ci ad-diine as-sabtiyatu ji nga xam ni ku ñu wax William Mallory moo ko créé ci 1848, ñoom it dañoo xaraamal lekk li ñu tuddee yàpp mbaam xuux. Buñ demee ci li ñu tuddee buusiya, ñoom it dañoo xaraamal lekk yàpp mbaam xuux. Ñu ni ci ñii ma wax nag indi nañ ay détails, indi ay ilal, indi ay amraad yu tax ñu araamal yàpp mbaam xuux ci lekk ko. Buñ demee ci li ñu tuddee nasaraaniya, nga xam ni rawaate na ñi ñuy tuddee, nga xam ni benn kuréel lañ ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax albiasat at tafsiriya, ñoom dañoo xaraamal lekk yàpp mbaam xuux. Am na ci ñu yegg ba ni maanaa bu faatoo sax laal gi dafa xaraam wala laal gi dañ koy tere.
Ci lekk yàpp wi. Naka noonu buñ demee ci kenn koo xam ni ponkal la woon ci làbbe yi, ñu koy wax Rahib Ibnu Jihi ben Jihi, ci téere bi mu tuddee Li Kulli Tariqatin Bidaaya, moom it bokk na ci ñi nga xam ni bind nañ te ci kàngam yi la bokk, ci ñu dul ay jullit, wax ni yàpp mbaam xuux dafa xaraam, ndax dañu xaraamal lekk ko ci seen pas-pas, ndax ay amraat yoo xam ni am na ci te dafay def tanaqul dem ci nit ki. Naka noonu bu ñu demee ci yàpp mbaam mi rek ci jëmmi boppam, wala mbaam mi ci jëmmi boppam, ci bokk na ci études yi nga xam ni am na ci, mooy ni ka gereesam bokk na ci mboole mala yi nga xam ni ñoo ëpp graisse, ndax dem na ba ci 91% ci graisse. Naka noonu bu ñu demee ci aay bi ñu jëfandikoo woon, mooy yaa ayuha alladina amanu kulu min atayibaati maa rasaxnaakum waskuru lillahi in kuntum iyahu taabudun. Ci silaalul Quran, Sayyid Qutb bi wax na ci lan mooy ay tayibaat ak lan mooy al muharramaat. Te ci tayibaat yooyu noonu wala muharramaat yi wala xabisaat yi, dañ caa boole ci muharramaat yooyu ak xabisaat yi, dañ caa boole li ñu tuddee yàpp mbaam xuux. Te su fekkonte ni si rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni dara bu fekkee da laa lënt, da ngay bàyyi la lënt dem ci li la lëntul. Moo tax Imaamul Axdari waxoon ni dëgganut ci mukallaf an yafaala fi'lan xatta ya'lama xukma Allahi fii. Naka noonu buñ demee ci Muhammad Rasid Rida ci Manaara, bokk na ca ba muy lim, ñu dikk ci ñi nga xam ni ay jullit lañ. Muhammad Rasid Rida bokk na ci ba muy lim ci Manaara, ba muy lim xikam wala xilal wala xikma bi nekk ci araamal gi, mu ni xikmatu taarim daal mooy la nga xam ni ay lor nekk na ko ci mbaam xuux. Nee na la ca nekk ci lor te limu lool, nee na loolu mooy xikma bi tax ñu araamal ko, mooy illa bi tax ñu araamal ko, wala mooy sabab bi tax ñu araamal ko. Bokk na ca ba léegi mu ni sabab yooyu bokk na ca sobewu gim sobewu, maanaam sobewu gim sobewu moom jëmmi mbaam mi, sobewu gim sobewu, nee na bokk na ca ilal yi tax ñu araamal ko. Naka noonu ba léegi bu ñu demee ci al muqni wala ñu dem ci arawdatu nadiya, danañ fekk ni asbaab yi nga xam ni boroom xam-xam yi tudd nañ ko ci jullit ñi bari na. Naka noonu bu ñu demee ci téere bi nga xam ni Muhammad Muhyiddin al Asfar moo ko tanqiya taqdim ko, te ki ko taalif di at tabib Souleymane Xuus. Naka noonu bu ñu demee ci téere bi nga xam ni mooy Tahrimul Xinsiir bayna misaani sar'i wa minsaarul ilmi, te Ahmad Jawad def ko. Naka noonu bu ñu demee ba ci téere bi nga xam ni docteur Muhammad Kamal moo ko bind te bind ca tiitare ko limaasa xarama allahu haasihi al asiya. Suñ delloo foofu yépp des na gis ni ci luy toll ci juróom manees na ko indi ci li nga xam ne ci tënk mooy sabab yi aju ci xaraamal gi wala ilal yin mën a wax ni moom moo tax suñ borom tabaraka wa taala xaraamal ko. Bokk na ca yooya mooy ñoom dañoo wax ni dafa nekk sobe, maanaam jëm mi mbaam xuux sobe la. Ñaare ba ñu wax ni sobe si nga xam ni moom la nekk yëmu ca, waaye dunde gi muy dunde sobe soosu wala lekk googu dafay nekk loo xam ni dafay def tanaqul, ndax ku ne xam nag ni lekk bu ko nit ki lekkee, lekk googu mooy jaxasoowaat ginnaaw bu ko suñ borom tabaraka taala ak appareil yi mu def ci nit ki su ko transformé ba la war a dem Nekk ndesit, nekk ndesit leneen la nekk ci yaram wi. Loolu dafay am jeexital bu muy def ci nit ki, ci ki ko lekk. Mu ne nag sobe yooyu nag dafay jeexital ci mbaam mi. Loolu mooy provoqué yeneen feebar yoo xam ne daf ku koy indil, mooy tax bu ko nit ki lekkee muy ay feebar di tuxoo foofu di dem ci moom, tey jaare ci côté boobu. Beneen bi mu ni ba léegi bokk na ci ilal yooyu, ñu ni ki koy lekk dafay sabab ci moom mu amee ay jukko yu ñaawa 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 ñaaw, mu ñaaw ay jukko. Ñu wax ni bokk na ci ilal yi ba léegi, ki koy lekk dafay donale ci moom ak xër ci li ñu tuddee lépp loo xam ni lu yàllay tere la. Naka noonu mu bokk ci yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon ku leen lekk, mooy yi nga xam ni dañoo am ay bëñ ba pare di rëbb, di rëbb, di ci jàpp di lekk. Kon loolu lenn la ci ilal yoo xam ni tudd nañ ko ci ilal yi nga xam ni mën nañoo wax ni moo tax lii ñuy tudde mbaam xoox xaraam. Mu jóge ci ay jullit ak ñeneen ñu di jullit ci ay diyaanaat yoo xam ni duñ ay bokkuñu ci lislaam, waaye ci diyaanaat yu jëkk yi la, comme buusiya ak yeneen diyaanaat yi, nasaraan yi ak yahudi yëpp yu bari, ñu wax ni ñoom dañ ko xaraamal, indi ay ilal yu bari yu koy sabab. Waaye ba tax na ñoom ñu xaraamal ko ca ña gëm loola. Waaye bu dee ci jullit ñeet, ñu ilal yi ak amraat yooyu ñu sukkandiku ci ba génn ci ay ilal, daat ni wax ni lii moo tax suñ borom tabaraka taala xaraamal ko. Xam naa mbokk mi am na audio boo xam ni juddu naa cee déglu tuuti, mu laaj ma ni tur bi naa ko jox tur bi, waaye na ma fàttali tur bi kan la. Su ko defee su ma ko fàttalee rek wala ci audio ban la, bu ko defee ma wax ko tur bi. Tur yi nag xam naa li tax liir gi di xaw a jafe, téere yuñ tarjama en arabe la, dañ ko bind ci arabe, te comme turu chinois yi ak yeneen xeet yi seen tur yi suñ ko traduire ci arabe, nga xam ni anglais lañ ko bindoon wala chinois lañ ko bindoon wala sax français lañ ko bindoon, léeg-léeg buñ ko tarjamaa ci arabe, léeg-léeg boo ko liiree en arabe mën naa am ak yàq. Xam naa loolu mën na cee gaar ala kulli xaalin, waaye manees na ku ko bindal nañ ko kiyee wala ñu gëstu ko en français ba xam naka lañ ko bindee dëgg-dëgg wala naka lañ koy liiree dëgg-dëgg. Waaye soo ko niñ koy bindee ci arabe rek, soo ko ni liiree ñaare ñaare mën naa am lu nuroo ak yàq wala yooyu. Su ko defee loolu lañ waxoon, loolu lañ amoon yéene ci comme li Serigne Mbacke sàkku woon pour ñu tënk ko ci ilal yi nga xam ne mënees na koo delloo ci borom xam-xam yi, moo xam ñu doon ay jullit, moo xam ñu doon jullit.